Kilifa du xuloo, mais soxla na ku ko xulool. Kilifa du saaga, mais soxla na ku ko saagaal. Ma da ngay gis ñoo xam dañuy jóg di ma saaga, di ma attaqué, te sequma ak ñoom dara. Mais loolu ku ma ko def, damay fay Adamo mu fayul ma. Loolu rek la, loolu rek lañ seq ak moom.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Dama ne Cheikh Yérim, yaa mën a xar sa job bu ndey. Nga ne Adamo lan laa seq ak moom, bu ma nit saagaa ma fay ko. Man damay doomu xaraamu kenn. Danga ma gën ndey, danga ma gën baay, danga ma gën famille ba may fay man ma lay saagaal ay nit. Kan nga ma mas a fay ma saagaal la ko? Bu dee vidéo génn la ko. Kan nga ma mas a jox xaalis pour ma attaquer ko? Bu dee vidéo la, teg ko Sénégalais yi gis. Bu dee li ngay wax mi ngi ci yow. Yow li nu gisante yëpp daawu ñu wax appel. Yaa may woo di ma wër, di ñëw sama oto hôtel France di ma invité. Danga ma doon sant ne ma dafa am ay vidéo yuy génn ci Ousmane Sonko, vidéo yuy génn ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak lam daan seq ak moom, pour bu génnee nga njëkk cee jot, mën koo publier, annoncé ko Sénégal teg ci seen bët. Ma ne la ko kattuma la ko data ndeyam def récupérer sa xaalis, fekk la France, jël ci yow 3000 euros ak 2000 euros yi nga bàyyi woon ci livre bi, dugal ko ci sama hôtel, jox ko maanaam kii réceptionniste bi, ma boole ko muy 5000 euros, ma lekk ndeyam te defuma vidéo ba tey di wax. Man damaa ñàkkee noonu fayda. Ngay toog di dugul naan da ngay justifier naan Adama li ma seq ak moom, xam nga ni saaga be ma war a fay saaga, ma jox ko mu saaga. Man damay doomu xaraamu kenn. Yow di nga ma jox xaalis man naan ma demal saaga nit, kon dama saaga sa tuunu nday. Yow si Ousmane Sonko nga ma doon jéem a dóor te defuma ko. Beneen bi mooy livre bi nga xam ne moom nga ubbi woon, moom nga bëgg Sénégal ràññee livre bi xam ko, nga jaar ci man. Benn yoon laa ci mas a def vidéo. Ngay toj sa cot ndey toog di duul naan Adama li ma seq. Man damay doomu xaraamu kenn. Danga ma gën nday yow wala danga ma gën baay? Sama yaay gën laa liggéey sa papa, sama papa gën a liggéey sa baay, sama yaay gën a liggéey sa ndey. Nga may fay yow may saaga ay nit ngir yow sa jëmm ju te cott ndeyam ji. Bul ma kattulu ndeyam de. Tey dinaa live nag ubbi sa lëfal ndey bu baax. Salaamaaleykum. Lépp loo seq ak man moom laa jël teg ko ci taabal ji, aw ma lu ma ciy fen. Waaw, mais ay fay naan la saagaal diw, man ñàkkee naa noonu fayda. Kon ma xar sa job ndey de. Waay yow Yérim, yow dafay woo noonu sax. Bàyyil caméra yi tiim la nga toog di duul. Bàyyil bu la ay caméra tiimee nga toog di fen di tàkk. Sa duul yooyu da nga koy jëmale ci ñeneen, mais man ak yow xamante nañ bu baax. Waaw. Sa jabar ji nag bugguma koy jigóor sa faa Yirim faa mi ma joxoon numéro boole ma ak moom. Sa jabar jooju am na loo ma waxoon sa digganteeg sa jabar ji ba dugalal ma ci appel bi, yaa ma ko présenté yow sa jabar. Waxuma la ngóolaa di fàdde sa jabar faatu faa Yirim faa man te ma enregistré ci numéro faa Yirim. Bul tax ma ñëw ci moom nag, ndax bëgguma ko cee boole. Yirim, yow xam nga ma, man xam naa la. Defal attention ci man, defal attention ci man. Te xam nga Adamo, xam nga jikkoom. Avertissement bii ma lay jox nag mooy dernier avertissement, parce que su ma ñëwaatee day tàng. Nii nii dama doon wax rek pour sénégalais yi xam ne ab duulkat nga, da nga ridicule, amatoo personnalité. Nekkal nit, nekkal nit nga génn samay 18. Wax naa la ko nag, sa ñàkk fayda gii, sa ñàkk personnalité gi ak sa ridicule gii, man génnee ma ci. Man temps yi dama am personnalité. Si la maa ngi lay ziar, sama lifal dafa aju. Sénégalais yi nee na Adama du wax wax bu ñaaw, bàyyi na saaga ndey, mi ngi ambiance ba pare dafa leer. Bul ma teg yow, bu ma saagaa ndey rek yow yaa tax, parce que sa jëmm ji kenn buggu ci dara. Bu ma dugal ci ay détails, you know, su ma ñëwaatee nag dana metti, you know. Waaw kay si la.